Jëfe borom Touba, jarama Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina. Lamp Bamba Taal ki tax ñu sañ moo leeral lépp tey. Baabul Mouridina, Fallou Sikar, missionnaire Bamba.
Déglul ma wax la waxtaan wu dogoon ci Seex Musa ak Cheikh Ibra Fall. Seex Musa gane ma dellu wax leen waxi Seex Ibra Fall ci diggam ak Seex Bamba may borom aal. Moo ma niru gëgëm na Seexi Bamba lu mat 1000 at. Wóor na Yàlla buur ba. Te booba Yàlla bindagul Maam Adama, sagam du mag di bind sax doomu Adama. Seex Ibra ne Seex Bamba déggub la ñee ba leer ga julle asamaan. Oo man foofu laa jaar. Moo tax ba Seex Bamba digg jaare, leer ga jolli wer bawal ñu liggéeye. Bisub keroog la sama ruugi ànd ak ruug Sëriñ Tuuba ba tey ma raw ida. Moo tax ma ñu fii sugu daal di jébbalu ci Seex Bamba, ñépp daal di jébbalu. Ñama fi fekkoon dañu daan ànd ak maam, muy toog di jàngale mel ni seen moroom. Ma njëkk a jébbalu di raam di boor loxoom ya di ko sujjoot, maa ko xewal ci jamonoom ba mu ni cey. Sagal kawar di laxasaayu tey liggéey, maa ko xewal ci jamonoom ba mu ni cey. Keroog la Bamba wa woolu Seex Adama Gey, wax ko ci man aw leebu mu wolof mu rëy. Seex Ibra Faal mooy xobu xel, te xobu xel xajul sax ci gémmiñu def. Oo Bay Faal bi yow lay waxal, Ibra Faal.
Jërëjëf.